Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Li may wax ni dina bett Sénégalais yu bari, waaye nag looloo am. Yàlla dafa wax ci Alxuraan mu ne: fa ida nufixa fi suur fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Mu ne bu ñu walee buftu bi keroog yowmal xiyam ba ñëpp dekki ci seen bàmmeel yi, Yàlla nee na ñaari mbir a ngi nii du fa am. Dina bett nag Sénégalais yu bari. Benn mu ne duñ la laaj yow ban askan nga bokk, ndax askanuk Mbàkke wala askanuk Faal wala askanuk Ñas wala askanuk Saaxo wala askanuk Kamara wala ban nga ci bokk, duñ la ko laaj. Fala ansaaba baynahum, mu ne yawma idin wala yatasaaluun, te tamit doo leen ko laajante, duñ la ko laaj, doo ko laajante, déedéet, yooyu amu fa. Wallahi alazim, looloo fa am. Allahu akbar. Léegi ñi nga xamante ni ñoom dañoo yaakaaroon ne askan wi laa bokk wala askan wi moom may dugal àjjana ak wala nangam wala nangam, te foofu loolu duñ ko fa laajante nag, kon ñooñu nar nañoo perte. Moo tax yeewul fii balaa ngaa dem fële ne la di rëccu, fekk rëccu du fa jëriñ dara. Rëccu fii lay jëriñee ba ngay dund, waaye àllaaxira ay réalité la, rëccu du fa jëriñ dara. Yàlla mi ngi ñuy nettali ñoo xamante ni nee nañu bu ñuy rëccu ñoom seen ñaari loxo la ñuy màtt. Xam nga fii benn baaraam ngay màtt mooy rëccu, waaye fee ñaari loxo, c'est parce que foofu gën a tar. Kon nañ gën a góorgóorluwaat, yaakaar suñuy jëf, yaakaar yërmande Yàlla,